Salaamaaleykum, salaamaaleykum suñu auditeur ak auditrice su Suñu Kër FM, rajo bi njëkk ci États-Unis, pan africaine. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Ñu dellu si waat, fas yéene waxtaan ak yéen comme niñ ko baaxoo di def chaque dimanche ci waxtu wi ak yéen, ngeen ànd seeg seen xarit, seen soppe di Sister Rima La Rose. Mu fas yéene koo defaat encore ak yéen comme ni mu ko baaxoo di defee waxtu wu ne, saa su ne ci waxtu wi. Tey nag ma ànd seeg samay gan yu xarañ yoo xamante ne nii, macha Allah, kooku di Fatou Diallo, waaw, ak ki nga xamante ne nii mooy Aïcha. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, ak ki nga xamante ne moom laa war a jàkkaar lool ñu def émission bi, muy Magui La Rose. Ci loo nekk, maa ngi lay nuyu, di la ziyaar, sama nitu bopp, sama xaritu bopp, mbaa yaa ngi ci jàmm? Tey nag ñu fas yéene waxtaane wàllum viol lañ fas yéene dugg tey ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ñu leen di ñaanal jàmm yéen suñu auditeur ak suñu auditrices yi, di sàkku si yéen it ñaan.
Waaw, Sister Rima, di la nuyu bu baax a baax a baax, di kontaan ndax man saay bu may def ak yow émission damay kontaan bu baax a baax di jàkkaarloog yow. Waaw, sama magu bopp bi. Ginnaaw nag bi ñu commencé, ñu ngi julli si yonent bi, di sant Yàlla bu baax a baax a baax, di nuyu suñu kilifa diine ak suñu kilifa aada yi, di leen nuyu bu baax, di nuyu tamit sama naataango yi nga xamante ne ñoom laa bokkal tey plateau bi, ñuy suñu invitation yi jommañaaw yi, macha Allah. Ñu siy kontaan bu baax, di kontaan tamit ñi nga xamante ne ñoo ñuy ndamoo, di ñu tiitaroo saa su nekk, di ñu déglu saa su nekk, di déglu suñu émission mu neex lool, macha Allah. Di sàkku si yéen tamit ay ñaan ndax ñun ay ndaw lañ, macha Allah. Di sàkku si yéen ay ñaan bu baax a baax a baax a baax, ñu ngi koy sàkku ci yéen, di sant Yàlla nag bu baax a baax. Sama naataangoo yi, nuyu naa leen, leen ziar bu baax a baax a baax, macha Allah. Waa Sister Rima, tey fi ñu génnee dafa ala daw mi parce que réew mi dafa toj, toj na ba kenn xamatul daal fu ñu jëm, nu wànnet di mujjee ak ay gëtam. Waa suñu naataangoo yi ñoo koy waxtaanee tey.
Waaw mag yi, kontaan naa ci yow bu baax a baax a baax, rakku jàmbur. Waaw, yow su ma lay dégg sama xol day féex. Maa ngi kontaan ci yow bu baax. Waa léegi ñuy dalal kooku di Fatou Diallo, kooku it di sama mag. Fat Diallo, ñoo ngi lay dalal.
Waa asalaamaaleykum wa rahmatullah. Macha Allah, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, macha Allah, di leen jox seen wàccuwaay, di kontaan ci sama rakk ju baax jooju, macha Allah, ñu di ko wax Rima la Rose, macha Allah. Sister Rima, kontaan nañ ci yow ndaxte vraiment ay xale ngeen, waaye seen initiative bi ngeen di def ci rajo bi, macha Allah, kontaan nañ ci, rafetlu nañ ko, di ñaan buur bi subhaanahu wa taala, wax dëgg Yàlla, yal na leen ci Yàlla may lu kawe seen njort. Waa yaag sa sista boobu, macha Allah, kontaan nañ ci yéen trop, macha Allah, yal na Yàlla yokk jàmm. Wax dëgg Yàlla, émission bi moom, thème bi nga jël tey sax moom, thème bi moom dafa touché lu bëree bëree bëri, dafa ëmb lu bari, dafa ëmb lu bari te dafa metti, macha Allah, jërëjëf.
Waaw Fat Diallo, kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax a baax, magu jàmbur, ñoo ngi kontaan ci yow bu baax, amin. Ñuy ñëw nag di dalal suñu invité boobu di Aïcha, suñu infirmière bu mag boobu, Aïcha.
Asalaamaaleykum mbokku auditeurs ak auditrices yi Suñu Kër FM, di leen nuyu bu baax a baax, di leen ñaanal it jàmm, di nuyu sama naataango yi ma fekk fii, muy Sister Marie comme Sister Magui, sama magu bopp, di nuyu aussi Tata Fat Diallo. Man nag maa ngi tudd Aïcha, di infirmière, dëkk Dakar. Waa kay, thème bi moom, macha Allah, thème bi dinaa sawar pour wax ci ndax dafa di actualité aussi, dafa yenu maanaa. Waa kay.
Waaw Aïcha, maa ngi kontaan ci yow bu baax a baax a baax a baax a baax. Ma itam ñoo ngi kontaan bu baax ci yow, ñun ñëpp. Aïcha, damay revenir encore ci yow. Li may revenir ci yow mooy bëggoon naa xam ñaata forme viol moo am, Aïcha. En plus viol yooyu, sage-femme yi ak infirmières yi, ñoom ban kii lañ ci am, ban taxawaay lañ ci am ñoom ci lu metti loolu nga xamante ne tey jii bëri na ci dëkk bi, bëri na ci àdduna, ñëpp a ngi koy wax, ñëpp a ngi koy dund, rawatina ñi nga xam ne ñoo koy dund, mu nekk ci ñoom te mënul deñ, mu doon loo xamante ni ñoo ngi koy métit lu guddi ak bëccëg, suba ngoon. Ma bëggoon yow Aïcha nga wax ma ñaata forme viol moo am ak yéen lan moo ciy seen taxawaay.
Waaw Sister Rima, loolu dinaa sawar tontu ci, parce que viol dafa di loo xam ne boo demee ci wàllu médecine dañ koy ñaawlu, parce que dafa laal branche yu bari tey. Ndaxte bu ñu violé nit ki, d'abord day am problème psychologique, ensuite gynéco yi dañ ciy am wàll, parce que lépp loo xam ne luy sexe ci ñoom lay dem. Forme viol yi nag benn la, ndax viol moom torture la, ay xeetu torture yoo xam ne tey ku góor ki jël na ko jëmale ko ci jigéen. Donc loolu lu ñuy ñaawlu la. Suñu taxawaay nag ci viol boobu noonu mooy ñun bu ñuy jàng sax école dañuy jàngal d'abord l'accueil du malade. Malade bi bu ñëwee noo koy accueillir ak lan moo koy métti. Yow infirmière bi, yow yaa koy njëkk a xam balaa moo yegsi ci médecin bi, parce que yaa koy dalal. Donc ñun bu ñu gisee genre yooyu noonu, automatiquement dañuy alerter médecin yi. Bu ñu alerter médecin yi nag, léegi médecin de garde bi day ñëw consulter malade bi. Bu ko consulter ba xam ni viol la, da ngay gis mu yóbbu ko ci gynéco bi, kooku defal ko ay traitement. Mais du tax loolu bu jàllee ñu référé ko aussi ci psychiatre bi, maanaam kooku yor wàllum xel, faju xel bi. Kooku aussi dina waxtaan ak moom, dalal ko, parce que viol day bàyyi ay séquences yu bari ci yow. Xam naa après dañ ciy ñëw.
Ok Aïcha, li nga fi nga mujj foofu laay revenir encore ak yow, muy séquence yi muy bàyyi ci doomu aadama bi, rawatina jigéen. Jigéen amul mag bi, amul ndaw bi. Am na métit yoo xamante ne ni dinañ ko teg nit ki, rawatina jigéen. Ñëpp xam nañ jigéen dooleem ak matinam, am na foo xamante ni yeggu fa, nga jaay ko doole ba métital ko ba yenn yi mu dund ko ci xolam, des ci moom. Ma bëggoon a xam su boobaa yéen nan ngeen di def ak moom ba tax du ko indil ay traumatisme ci moom ci boppam, du am ay traumatisme ndax loolu.
Waaw Sister Marie, loolu noonu traumatisme du luy ñàkk, parce que déjà le fait que ñu violé la, loolu rek yow tu as subi un traumatisme. Léegi que ça soit mental wala sexuel, traumatisme la ba tey. Léegi nag ñun lu ñuy def ci wàllum traumatisme sexuel bi, dañ lay defal ay médicaments, ñu jël la en charge tey, parce que buñ la violé di nga am ay déchirures. Bu dee xale nga, xamoo luy góor, tey day métti ci yow, parce que non seulement dañ lay dévierger, mais dañ lay bàyyil foofu noonu ay séquelles yoo xam ne comme ay déchirures, ay plaies. Te bu yemoon foofu rek, mais dafa jur yeneen feebar aussi, parce que yow kii di la violer xamoo ba xam ndax am na jàngoro bi ñuy woowee sida. Bu ko defee yow non seulement violé na la, protégé wul, mais dina la bàyyil doomu jàngoro boobu di sida. Bu ko defee yooyu yëpp dañ koy jël en charge, defal la ay test. Boo amee sens ba am sens nag, mun nga am sax lii ñuy wax infection sexuellement transmissible, mooy ay IST, mooy infection yooyu di far di jag di dagg Xale yi wala mag yi surtout. Léegi nag dañ lay defal traitement, mais nag ci wàllum psychologie bi, loolu dañ lay bàyyeek médecin yooyu di médecin psychiatre yi. Ñoom ñooy dalal sa xel. Bu aajoo ñu jox la garab, jox la ay garab. Bu aajoo ñu defal la thérapie, defal la thérapie. Mais nag ñun suñu wàllum liggéey dinañ la suivre ba keroog ngay am tan, ñu bàyyi la. Mais du tee dinañ la defal ay analyse yu bari, xool ba xam ndax di nga mën a am doom, xool ba xam ndax yàq nañ la wala yàquñu la. Yooyu yu bari dinañ ko ci jàngat.
Aïcha, kàddu yi rafet na. Maa ngi ñëwaat léegi ci yow. Xanaa di jox mag yi kàddu gi rek mu jàkkaarloog Fat Diallo, laaj ko lim ko bëgg a laaj.
Waaw, Sister Rima, doy na waar. Aïcha, ñu ngi kontaan bu baax di rafetlu li nga wax, parce que affaire bi yéemu na. Maman Fatou Diallo, yow tamit ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax, ndax invité la nga ñëw toog suñu plateau bi rek, kontaan nañ si. Waaye tamit gis nga lii nga xamante ne moom la Aïcha wax, muy cadre viol, parce que léegi suñu société bi dafa doy waar. Maman Fatou Diallo, dama lay laaj en tant que mère, en tant que koo xamante ne ni yor nga ay doom, yor ay xale, nga ñëw ñu violer sa doom wala ñu violer sa rakk, loolu lan lay def ci xolu yaay ak viol ni mu mettee? Te ba pare du xale yu ndaw yi rek la ñuy violer, parce que léegi femmes yi nga xamante ne dañuy nekk ak seeni borom kër sax, dangay toog ñu ne sama borom kër daf ma violé, moo ma def lii, moo ma def lii. En tant que jigéen, en tant que mère, maman Ndeye Fatou Diallo, loolu dafa metti, doy na waar. Ma leen laaj yow, loolu lan nga ci xalaat ak lan la?
Wax dëgg Yàlla de, vraiment seen émission bi neex na neex boo xamante ne ah, macha Allah, kontaan gën naa kontaan ci yéen nag ci plateau bi ñu bokk, macha Allah. Waaye viol, képp koo xamante ne def nañ la ko ou bien ñu def ko sa doom wala nga dégg ko ci keneen sax, dafa mel ni paaka boo jël rek jam ko ci xolu boroom. Benn metti na, ruslu na, ndaxte tey jii xale bi fu nekk dinañ, bu dee xale la, fu nekk dinañ taxaw ak moom, naan ke nii, naan ke nii, ay partie intime am, lu mu waroon a wax ak lu mu warut a wax ak fu mu waroon a dem ak fu mu warut a dem yépp. Ndeysaan, weer googu nga koy weer rek, wallaahi amul sax poids boo xamante ni nit war na la ko, war nañ la ko mun a àttee sax ba tëj la loo xamante ne dangay génn sax ëllëg, wallaahi. Ndaxte tey ji dangay gis tey ji sa doom juddu, tey ji ngay def ci moom li war ci moom, macha Allah, ngay yàkkamti, macha Allah, mu am jëkkër ba un jour benn fajar mu xëy teral la, macha Allah. Waaye nit jóge ca àll ba rek, te kaay ma wax la nag, gis nga souvent violeurs yi, wallahi ñu ngi ci biir kër yi, la majeure partie aussi ñoo ngi ci biir kër yi, ñoo xamante ne presque seeni parents yoo xamante ne yu leen jege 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 bu ëpp sax ñoo leen di violer ci biir kër gi. Mu nekk ci yow nag góomu xol boo xamante ne ak gàcce goo xamante ne du denc ci yow ilaa yoomal buftawal. Waaye wax dëgg Yàlla, nit ñi aussi, man nag nee naa ñi koy def, wóor na Yàlla duñu ay nit, te ñooñu au lieu que ñuy yóbbu leen, ñuy yóbbu nit ñi ci hôpital psychiatrique yi ñu di leen faj, ñoom ñooñu lañ war a yóbbu les violeurs là. Li ngay wax ne viol aussi ci biir kër yi wala diggante nit ak jëkkëram, loolu aussi dëgg la, loolu lu am la, loolu lu am la, puisque man aussi gis naa ci koo xamante ne presque da daan ñëw ci man di ma jooy lu mel noonu. Macha Allah, ngeen nekk rek sa xol bi neexut wala leneen, mu di la def loo xamante ne vraiment aussi doo ko mën a nettali kenn daal, doo ko mën a nettali kenn. Man daal li may ñaan moom ak képp koo xamante ne def nga ko wala nga kii ko wala nga xalaat ko sax wala jël intention bi rek, wallahi war nañoo teg ci yow ay daan yoo xamante ne bu ëllëgee daan yi bu diisee benn bu amee benn genre poids bi, keneen sax dootul xalaatati def ko, ndaxte gàcceel nga borom, rusloo nga borom, ah, toroxal nga ko àdduna ak àllaaxira. Ndaxte même bu amee jëkkër ëllëg, jëkkër ji du ko mus a respecté, da tax ko naan yow foo taxawaalu joon, donte war na ko wax na ko dëgg, waaye chaque jour que jëfee loolu du denc ci moom ilaa yow mi diini. Wallahi man mi man maa la wax loolu, puisque aussi j'ai des cas yoo xamante ne fii Damay dem si ñoom di leen di soulager ak yooyu, waaye lu metti la, lu metti la, macha Allah, waaw.
Ah waa, suñu mag ji, lii rek moo taxoon ñu soxla la ci suñu plateau, Fatou Diallo. Damay ñëwaat encore ak yow ci viol bi ba tey. Fatou Diallo, man bu ma déggee ñu naan ci kër yi la, ñii ñu naan ci mbedd mi la, damay dem ba damay jaxasoo, parce que imagine toi yow mi war a yar sa doomu frère, wala yow nga war a yar sa doomu sœur, wala nga war a yar yow sa doomu bopp ba mu màgg mat a sëyi, nga maye ko mu sëyi ni mu neexee, yow sa bopp nga nar ko def loo xam ni, wala nga teg ko métit boo xam ni dafay jaare bañ góor àdduna ak àllaaxira ba mu jaral ko lu ne. Fat Diallo, metti na, metti na. Nit ñaa ngi koy dund nag bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ci wàllu sëy boobu aussi ngay wax, violence bi ci am kenn mënu la ko wax, parce que yenn saa yi da ngay gis góor yoo xamante ni dañuy mel noo xam ni kenn du ko mën a tudd ci àdduna, danga naan déedéet. Te am na jigéen yoo xam ne bu ñu xasee ba génn ci sëy yooyu dootuñu ci duggati ci àdduna, da ñoom dégg jëkkër ak ku leen rey la ñuy yemale, ndax violence yi ñu doon dund ak bi ñu doon daj, surtout nag ci côté boobu. Loolu yow, loolu lu muy niru ak lu muy mel ci société bi nii actuellement, buñ ci jógul, doxuñu si, waxuñu si, ba mu gën a continuer, après lan la war a mun a jur ëllëg?
Waaw, macha Allah, rakk jàmbur Rima Laous, macha Allah, ak soxna Aïcha moomu ak soxna ak Magi moomu, sista Magi, macha Allah, kontaan naa ci invitation bi. Yow gis nga viol, wallahi, comme ni ko Aïcha waxee nii rek, tant que toogoo kooku toog rek mu wax rek, doo xam sax poids bi lu muy peser, puisque ki ñu ko def moom day dem ba dootul sentirati moom est-ce que moom nit la sax. Waaw, su amut ñu ko taxawu dëgg-dëgg, di ko dëfal, di ko dëfal, di ko delloosi, te xam ne moom it jullit la rek, mun na defi ëllëg loo xamante ne rek lu muy regretter la. Te en plus li ma la naan, gars yi ci biir kër yi lañ leen di violer, ndaxte yow tey da nga yëkkati sa doom ne ah, xaaral ma ñëw may ko sama mag jële, boo ko yóbboo ci sa mag joojo mu nga topp di ko jaay loo ndox. Man gis naa koo xamante ne nu mu def yaayam boo xamante ne moo jur papaam, moo doon def heure bu xëyee dañ ko doon jëleli mburu ci fuur bi, suñu fuur. Léegi nag ndaw si bu xëyee di dem, xale bu jigéen bi bu demee di jëli mburu mi ci fuur bi, léegi nag bu manqué versement bi muy yóbbu, maam ji jur papa ji da ko naan loolu demal nga lijjanti ko, je m'en fous, sama yoon nekku ci. Léegi nag xale bu jigéen bi nag ndekke nag am na benn xale bu góor bu nekk ci biir fuur bi, chaque jour muy dem ci moom, di dem ci moom. Léegi nag ba un bon jour rek xale bu góor bi moom it def ko ko, dara mujj ci affaire bi yëpp dafa mujj répercuté ci maam ji. Xam nga loolu ku ko nangoo def koo xamante ne aussi yaa jur papaam. Moo tax li ma leen di wax rek, képp ku jur sa doom téye ko, di wax ak moom psychologiquement, di wax ak moom ndànk, di ko yee ndànk, bañ koo brutaliser, ba nga xam ne macha Allah sax bu toogee ëllëg su amee aw bu amee far sax dina ñëw ne la ah yaay, man de diw mu ngi ma doon proposer nangam ak i nangam. Noonu la ay nit di def. Waaye fi mu nekk xale boo nekkee ak moom nga yóbbu aw fitam, même buñ ko doon rey ci àll bi sax dama danaan damay muñ. Ñi leen di violer ci biir kër gi dañuy yóbbu seeni fit rek. Bu nu yóbboo saw fit ba pare tëdd la ne heure boo ko waxee dama lay rey, loolu lay dund ak moom, di dund ak moom, di dund ak moom bi jour bu affaire bi di éclater, day fekk preuve dootu ci am, puisque dafa yàgg, dafay yàgg. Ndaxte bu fekkente ne ah ay ñoom Aïcha, waaw macha Allah, sama doom ji ñaawul jooju, macha Allah, di kontaan si moom rek. Ñoom bu fekkente ne aussi jël nañ xale boo xamante ne yàggoon nañ di ko violer, soo ko yóbboo si moom, ah nekkuma médecin, nekkuma juriste, nekkuma leneen, waaye dañ la naan fokk nga indi ay preuve. Xam nga preuve moom bu amul fenn, koo xamante ne dañ la daan violer par ndànk ba viol ba jeex, nga dese ay trop trop, nga dese ay xel mu dem ak yooyu daal. Xam nga ne kooku suñ la waxee ne indi preuve doo ko mën, yaay ja aussi jour boobu du ko mën.
C'est que am na lenn loo xamante ne aussi war nañ ñu ciy jàppale bu baax a baax a baax a baax. Yow bu fekkente ne jur nga doom, nanga ko téyel sa bopp. Bu dee dangay yelwaan sax, àndal ak moom nga yelwaan. Yàlla bari na sutura. Yar ko yar bu baax, yar ko yaru diine, teg ko sa wet di ko xelal li daan xelal. Gis nga ñun bu njëkk, xam nga ci fan lañ ñu daan yare? Boo àndeek sa yaay di rooti, paa yooyu ngeen di dox di dem, ci la lay yar ci àddina. Su ngeen toogee ci kër gi di togg, ci la lay yar ci àddina. Su ngeen toogee di xolli ay sobleek pomme de terre, ci la lay xelal di la yar. Ba bu ëllëgee am na yu bari yoo xamante ne doo si dugg. Waaye buñ yóbboo fitam nga dem ñu violé ko, nga ñëw, aha, yaay ja yuuxu ko, day dem ba dootut xamante fu mu teg ay tànkam. Affaire boobu nag moom, man daal li ma ci mun a kii mooy lépp lu ñu dem daal ba leeral ko ba xam xel ne kii moo ko def, donte woon ne muy baay ja ko jur ak nijaay jaak tant ak mag ya ak nangam ak i nangam, nañ leen teg ay peine yu luur. Waxuma nag ñu dem, puisque aussi mun ngaa mere nit rek ñëw accuser ko de viol chaque jour. Man loolu dama koy gis sax fii. Waaye ñu seet ba nga xamante ne am nañ preuve à l'appui, preuve bu dëgër, bu defee ñu sanctionné la sanction boo xamante ne bu ëllëgee yow moom ñi koy xalaat dootoo ci bokk ba mukk. Macha Allah, problème mu viol li mu nekk ci kër yi dafa bëri sax, bëri na trop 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 trop. Ndaxte même yow say droit ci biir kër sax dañ la ciy violé. Say droit ci biir kër, li nga war a séq ak sa jëkkër ak li nga war a ni nga war a responsabiliser wa toog ci kër gi sax, dañuy violer say loi ak lu bëri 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 bëri. Macha Allah, viol moom bëri na bëri koo xamante ne moom buñ ko doon wax tey ba suba moom du fi jóg. Waaye macha Allah, xale yi moom nañ leen di jàppale, surtout jigéen. Jigéen dama ko yërëm, jigéen dooleem bëriwut, jigéen xelam guddut. Bien vrai que ñun suñu xel gudd na, gudd na nii rek, waaye amuñu poids boo xamante ne yenn métit yi ñun dinañ ko mën a attan. Macha Allah, kontaan naa si yéen bu baax a baax a baax, kontaan naa daal bu baax. Nañ ñu jàppale daal, nañ ñu jàppale de ci suñu xale yi, jàppale ñu ñun jigéen ñi. Jigéen ñi sonn nañu de, sonn nañ trop trop trop. Li leen di violer du benn viol rek, viol yi bari na ci jigéen ñi. Nañ leen ñu boole suturaal te Yàlla tax.
Ah waaw, Fatou Diallo, dégg nañ sa contribution, rafet na torop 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 torop. Ñoo ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Damay ñëw ci mag yi. Mag yi, ma di la laaj, xale yu jigéen yi nga xamante ni nii, du ma ne xale yu ndaw yi xamul dara, mais xale yu jigéen yi nga xamante ni nii dañoo am lu ñu mel jamono bi ñu toll. Am nañ ñoo xam ne dañ ko mel muy melokaan ci ñoom. Bëgg nañu xaalis, bëgg nañu chic, te amuñu, bëgg ko wéer ci góor ñi. Yow tey booy ànd ak góor wala ngay nekk ak moom tout le temps, tout le temps mu di la jox alalam, chaque jour mu di la jox alalam, nga foog ne yaa ngi koy nax, ba un jour mu jaral ko mu violé la. Yow loolu nu muy mel, nan lay mel? Loolu yow noo ko gisee quoi, nan lay mel?
Waaw Sister Rima, man sama xol dafa tooy ndax mama Fat Diallo li mu wax tooy na xol. Képp kuy jigéen rek sa xol tooy na. Ah, li nga ma laaj nag dama siy rafet pour tontu ci, parce que àdduna bi léegi dafa doy waar, àdduna tërë dina, muy góor muy jigéen. Parce que bu fekkee dañ ne cadre viol rek, ñu ne jëkkër mu ngi violé jabar, wala mag ñi ñu ngi violé xale yi, wala seen frère yi, wala seen papa yi ak yooyu. Mais jigéen tamit dina violé, dina dem ba violé loo xamante ne muy boppam la. Parce que bu fekkee àdduna metti na, nga jël sa lépp wekk ko ci góor. Góor ñi am na ñoo xam ne dañoo am yërmande, Sister Rima. Góor ñu bari dañoo am yërmande, dañuy def rek te Yàlla tax. Mais am na jigéen ñoo xam ne dañoo yàkkamti seen wërsëg, yàkkamti nañ seen am-am, xamuñu nu ñuy defee. Léegi nag dañuy jóg, mooy ñi nga xamante ne ñoom ñooy violer seen bopp, parce que noonu laa ko mën a tuddee. Ndax bu dee jigéen nga nekk xale, yaa ngi jàng, sa papa dugal na la ngay jàng, xam nga di la jëndal lu cher. Mais déedéet, dañuy dem, dañoo bëgg a fësang. Xale jigéen ñi dañoo bëgg a fësang, def cheveux yu baax, def dàll yu baax. Léegi nag yow bu fekkee da nga ne carrément ku góor ki dama koy mbaraan, non non non, sa bopp ngay mbaraan, ndax yaa ngi mbaraan sa bopp. Xam nga lan laa bëgg?
Jigéen gu boo xam ne dafa gëm boppam, gëm na lan moo koy jox ñaq a jariñu. Ndax am na góor ñuy def te Yàlla tax, mais am na góor ñoo xam ne defuñu te Yàlla tax de. Liñ naan ku lay yàgg di may, bu yàggee mu ñaan la, te bu fekkee ñaan na la mayoo ko, day jéeme xool noo xamante ne dina la ko def, ndax danga koy seeti mu drogué la pour nekk ak yow, dalay sàkku tëdd ak yow, nga ne carrément kii violé na ma, su fekk ne yow yaa violé sa bopp. Loolu dafay bëri ci Sarima, doy na waar daal. Ñun daal, ñun jigéen ñi, comme maman Fatou ni mu ko waxee rek, ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp te gëm suñu bopp te xam ne ñàkkuñu dara ci àdduna. Jigéen Yàlla daf koo sagal, jigéen Yàlla daf koo teral, waaye ngalla nañ teral suñu bopp nag, ah Sister Rima.
Waaw Maguette, dégg naa sa wax. Loolu laa bëggoon a xam, loolu laa bëggoon a xam. Côté boobu ma di ci laaj Aïcha. Aïcha, ñoom loolu ñoom nan lañ koy dundee? Ki nga xamante ni nii moom moo ko wutal boppam, parce que c'est ki ngay dem di ko wuti, jàppal ni un jour viendra, bor la rek boo xamante ni danga koy leble te di nga ko fay. Moom dañ ko lebal quoi, un jour mu ngi ñëw da koy fay. Léegi ñoom fay boobu bu amee ba ñoom ñu jot si, ñoom Aïcha, yéen ngeen jot si, yéen sage-femme yi, yéen nan ngeen di réagir su boobaa, nan ngeen di def?
Waaw Sister Rima, loolu dinaa la ci tontu, parce que ñun hôpital xamuñu baadoola, xamuñu ko am, xamuñu ku tooñ wala ku tooñul. Viol nag dafa nekk ci cadre boo xam ne day laal ñetti pàcc. Première partie bi muy hôpital, parce que nit ki bu ñu ko violé, lu ñuy njëkk xalaat nañ dem hôpital. Hôpital nag dina may yoon wàll, maanaam lii di justice, parce que dinañ ci def ay procédure, ngeen xool ba xam ndax da ngeen di dem yoon. Mais ñun boo yeggee ci ñun dañ lay wax nga dem ci yoon, parce que dafa di loo xam ne du lu baax, xel sax moo ko nanguwul. Beneen pàcc bi mooy société bi. Société bi dafay am part de responsabilité, ndax gëm naa ni hôpital lu fay dugg fa lay des. Boo demee tamit ci yoon, lu fay dugg xanaa yéen ngeen génnee ko, mais fa lay des. Mais société bi kenn bu ko yëgee ñëpp a koy xam. Donc traumatisme boobu noonu xale bi da koy màggaale. Balaa ma lay tontu nag, damay rafetlu bu baax a baax sama tata Fat Diallo lu mu wax, parce que tey situation bii ñuy wax violence conjugale, mooy violence yooyu di am ci diggante jëkkër ak jabar, moo tudd violence conjugale. Loolu noonu yaakaar naa suñu pap yi, suñu mag yi am nañ ci part de responsabilité, mooy góor yi. Nañu xoolaat loolu bu baax a baax, te loolu lu ñu ñaawlu la franchement. Li jëme aussi ci violence su xale yi, moom nag dafa di xeetu viol boo xam ne moo gën a ñaaw ci xeetu ci violence yi, parce que yow tey xale bu ndaw, ñëpp xam nañu société bu ñu nekk tey mooy Sénégal, suñu bàjjen yi, suñu yaay yi, suñu géwél yi yàkkamti nañu bis ñëw ñu war a tëdd. Kon loolu nit ku baax war ngaa sàmm loolu, mais nit warul jóge ci àll bi ñëw yàqal la loolu noonu. Te Tata Fatou lu mu wax bien vrai, ñun cas yu ñuy gis bu dee 100 la, 90 yëpp ci biir kër gi lay jóge, parce que ñoom ñooy am accès ci xale yi, ñoom ñooy am accès aussi ci mag yi. Li jëmee ci wàllum violence yooyu ñuy def xale yi jigéen yi, maanaam loolu fay boog la. Di nga toog hôpital gis tey xale bu jigéen bu ñëw sañse def cheveux, xam nga ñëw ne dañ koo violé. Ñun amuñu droit dugg ci sa vie privée, mais loolu dinaa la tontu en tant que citoyenne. Man ni ma ko gisee mooy ñun xale yu jigéen yi, Sister Rima, man xale bu ndaw laa, j'ai que 23 ans. Ñun xale yu jigéen ñi, surtout ñun suñu génération bi, dañoo war a bàyyi xel ci loolu bu baax a baax. Nañu liggéey, gëm suñu bopp, xam ne lu dul Yàlla rek neen la. Te tey tegal sa waajur Ci 1000 francs bi nga am moo gën teral sa waajur ci 100 000 bi ngay am naka su dul noonu. Donc loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Pour leeralal la wax ji nag, mooy prise en charge bi lépp benn la. Nu ñuy jëlee ki ñuy violé ak keneen ak keneen, bon, amuñu ci différence, même procédure la ñuy am, donc même traitement bi ngeen di am. Mais tey li ma mën a wax ci viol, li muy bàyyi ci doomu aadama dafa bëri, comme sama tata Fatou Diallo nu mu ko waxee. Mais li ci gën a ëpp mooy stress post-traumatique, maanaam stress boo xam ne yow boo jógee ci gaañu gaañu yooyu noonu, stress bi ngay am, parce que tey nit ñi, société bi, bët yooyu lañ lay xoolee, yow di nga rus, di nga culpabiliser wu. Donc loolu nañu xoolaat bu baax a baax daan yuñ ciy jël, mu doon ay peines yoo xam ne dina lourde, mu doon aussi ay peines yoo xam ne tey nit ki bu ko tëj benn 6 mois ay cas de viol. Boo xoolee dëkk yi gën a mag, lu ci mel ni États-Unis, buñ la laajee lan moo gën a grave ci seen wàllum justice, dinañ la ne cas de viol. Amuñu ci xàcc ak seen, duñu baale loolu noonu. Donc état bi aussi war na ci am part de responsabilité tey, xeetu viol yooyu noonu ñu ciy jël ay daan yu mag, teg ci ay ndàmpaay tamit. Waaw, parce que dafa di loo xam ne aussi suñu yaay yi dañoo sonn si ñun, donc métti na trop.
Waaw Aïcha, maa ngi rafetlu bu baax a baax a baax a baax say kàddu, maa ngi rafetlu bu baax say kàddu. Léegi ñuy ñëw ci suñu deuxième partie émission bi. Ma doon la laaj Aïcha, viol yi nga xamante ni nii moo ngi ci dëkk bi, ne xuus bari fi, jógewu fi, toog rek taw a jóg, parce que ñi koy def ñoo ngi fi chaque jour. Ma la doon laaj lan mooy solution bi, yow lan nga gis ni mooy solution bi, que ne buñ ko defee dina wàññeeku, wala buñ ko defee ñi nga xam ne ñoo ko doon def dinañ fi jóge, wala ñi nga xamante ni ñoo ko doon def doole ba ñu amoon ba di ko def, fit ba ñu amoon ba di ko def, dootuñu ko defati. Léegi yow lan moo ci sa xalaat?
Waaw système gi loolu noonu dinaa ci sawar a tontu. Man nag tey dama ànd ak cawarte ndax dama laal loolu nag. Précaution yooyu ma gis ci loolu mooy fi ma daanelee sànq, état bi da ciy am part de responsabilité, maanaam da ci war a jël ay matuwaay. Tey ku ñu ne woon boo violé dinañ la tëj 30 ans, 40 ans, yaakaar naa ni ñooñu di ko def seen xel dina dellu si, te yaakaar naa ni dina wàññeeku aussi. Te aussi société bi nañu bàyyi sama mbokk la, nañu bàyyi sama xarit la, nañu bàyyi sama am di jàmm la, parce que ki la bëgg dëggantaan du tiim sa doom def ko lu ñaaw. Ku la bëgg dëggantaan du gis ñi def sa doom lu ñaaw mu ciy noppi wala mu ciy ànd. Donc loolu noonu man nee naa fekk la xet boobu la ñu war a bàyyi. Buñ ko gisee nañ ko dem dénoncer, parce que tey nga bàyyi nit ki mu violer sa doom, nga baal ko, dina ko def doomu keneen. Déjà xamal na sa doom luy góor. Tey xale boobu noonu bis bu amaatee envie def rapport sexuel dina ko wër ba gis ko, parce que nag ñun ñëpp xam nañu lu ci xam sexe. Léegi nag ñun société bi war nañu xoolaat loolu bu baax a baax. Te bu ñu fàtte aussi loolu ñuy naan pédophilie mi ngi fi. Dangay gis ay magum jëmm di violer ay xale, ay bébé, ay xale 6 mois, ay xale 1 an, ay xale 2 ans. Donc man nee naa loolu xeetu barbare la, ñooñu dañoo àndut ak seeni sago. Mais loolu bu jeexee nag war nañoo jël ñooñu aussi en charge, xamal leen luy àdduna, defal leen ay traitement, parce que ñooñu psychologiquement dañoo feebar. Di nga gis tey ku dugg ci morgue fekk néew bu tëdd, dem di violer néew bi. Donc loolu noonu ay xeetu feebar la. Ñooñu aussi nañ leen bàyyi xel bu baax a baax, te bàyyi nëbboo bi, nañu bàyyi nëbboo bi.
Ñuy def aussi ay émission yu mel nii pour société bi, nit ñi gën a yeew, gën a am vigilance. Di ñaan suñu parents yi aussi nañu am vigilance ci seeni doom, parce que munoo yor sa doom, xamoo lu koy metti, xamoo fan moo koy metti ak xamoo lan moo koy metti. Loolu aussi yaakaar naa ne sàggan la ci suñu paaru yaay yi. Nañu xoolaat bu baax, am seetlu ci seeni doom, parce que di nga gis xale boo xam ne violé nañ ko yaay une semaine de cela, ku ko violé dëkk ci kër gi di ko menacé, xale bi di ànd ak tiit ak saignement, yaayam da ko xam. Donc nee naa loolu sàggan la ci paaru yaay yi. Léegi nag ñun ñii di ndaw yi, nañ leen organiser ay émission yu mel nii, di organiser ay débat, di def ay spot yee nit ñi ci lii. Yaakaar naa ne buñ ko defee dina wàññeeku bu baax a baax ci dëkk bi. Yoon tamit jël ci wàllam, ndax ku xam ñun suñu dëkk bi xam ne ñun ñemewuñu yoon, loolu dafa bokk ci ñun.
Waa Aïcha, damay ñëwaat encore ci li nga wax nii sànq, muy cadre laamisoo, li ko nit yu ñuul yi di tuddee laamisoo, li ko sénégalais di tuddee laamisoo, parce que tey nit ki dina ko def, nga ne ah, ki ko def kat sama frère la, wala ki ko def kat sama kilifa la, mënuma koo wax lii, mënuma koo def lii, te mu def ko sa doom, sa doom, te moom seetul ni kam ko def doomam la. Lépp loo xamante ni tey dem na ba indi lu bari ci société bi rek, laamisoo moo ko def, parce que dañuy laamisoo, dañ koy def ñu ne ah, nijaayam la, wala ah, tontoom la, ah, kii de sama lii la, di indi yoo xamante ni nii naan ci famille bi dañ koy nës nësal, dañ koy nëpp nëppal, bu ko kii yëg, bu ko kii yëg. Ña ko war a yëg sax ci famille bi, te nga xam ne ay nit ñu jub lañu, dañ naan ñooñu buñ ko yëg, teg ci seen tànk. Comme ni nga ko waxee, xale bi day dem ba nga xamante ni nii, day dem ba nga xam ne yëf yi da koy miin, da koy miin. Su demee ba amatu ko sax, da koy wëri, wala mu doon beneen nit. Su boobaa ñu yàq xale bi àddunaam, nit ñi di ko wax lu nekk wala di ko def lu nekk, or que ni du ci moom, ci biir kër gi lañ ko defee, ci biir kër gi lañ ko yàqee ba pare bu soog a génn. Te kenn bi nga xamante ne nii amoon na lu ko metti, kenn dimbaliwu ko ci, kenn dimbaliwu ko ci.
Waaw Sister Rima, loolu noonu bari na ci dëkk bi. Mooy li may wax rek, ana sama papa, ana sama nijaay, ana sama mbokk bi, moo fi bari. Yaakaar naa ni tey lii di suñuy ay parents war nañu jël seeni responsabilité yu mat sëkk. Tey même bu dee sa jëkkër moo violé sa doom, muy bàyyu jiitle, muy bàyyu baayam sax ci jëm boppam, mais porter ko plainte, parce que mun na koo dem defi keneen. Non seulement yàq na sa àdduna doom, mais yàq na avenir am, parce que xale boobu noonu tey, comme ni nga ko waxee, mun naa yàqu ba faw. Tey li nga daan préserver, am ci sutura, nga ne naa téye sama bopp ba keroog ñu may maye, mais déjà yow violé nañ la, sa yaay xam na ni violé nañ la, sa bàjjen xam nañ dañ laa violé. Donc ñooñu seentuwuñu ci yow dara, dalay pousser yow xale bi, lépp loo am envie def ko nga def ko. Loolu mooy indi ngay gis tey ay xale yu vulgaire chaque jour, ñu dëgg fi ay cas lomotif, parce que xale yi dañ leen bàyyi ak seen sago. Bu ñuy nekk xale aussi, nit ki buñ ko violé da nga koy taxawu, won ko ne c'est pas la fin du monde, surtout won ko ne ce n'est que le début du commencement, mën na gisaat leneen lu bokkut ak loolu noonu. Nga defal ko préparation psychologique boo xam ne xale bi lépp loo xam ne bépp situation dina ko mën a dëkku. Noonu la ñuy tëyee njaboot. Mais tey violé lañ sa doom, nga bàyyi ko mu sedd, di nëbb nëbbal wax ji ba kenn du si jot, mais xale bi tamit day nëbb nëbbal boppam ba kenn du si jot. Parce que tey sama yaay bu ma ne naa sutura sama nijaay wala sama papa, mais dama koy suturaal, mais est-ce que loolu noonu man dina tax man loolu ma amaat sama virginité? Est-ce que loolu man psychique ba mu bàyyi ci man mooy problème mu xel, est-ce que dina ko dindi? Non, non, du ko def. Loolu la moo koy may nit mooy tey ñu violé la, Nga gis ku ki la violé, gisatoo ko, ñu tëj ko, loolu noonu sax maanaam dinga ci amee xel bu dal tuuti. Mais yow tey nit ki violé la, boo tourné gauche ci biir kër gi gis ko, boo tourné droite ci bopp koñ bi nga séen ko, mais sa fit dina dem. Loolu mooy andi xale yu bari seen après dañuy am problème mu xel. Ñun ñoo war a bàyyi lamiso bi ngay wax, nañ leen rafetalaat toogin bi, nañ leen xoolaat bu baax a baax nu ñuy jëflante ak ñun, te ñu am vigilance ci suñu doom yi. Loolu moo ëpp solo.
Fat Diallo, dégg nga li Aïcha wax. Yow li Aïcha wax ni, yow lu ci sa xalaat, lan nga gis ni mooy solution bi? Lan nga gis ni buñ ko defee xëy na viol yi dina wàññeeku, ñi koy def xëy na dinañu bàyyi, xale yi nekk ak xel bu dal, parents yi nekk ak xel bu dal? Parce que actuellement ku sa doom génn jàngi sax wala génn fowi ay minute gisoo ko rek, sa xel day jaxasoo. Léegi yow lan nga jàpp ni moo ciy solution, yow mooy solution bi?
Waaw, macha allah, lima Rima la Rose, macha allah, ak soxna Aïcha ak Magi, macha allah, kontaan nañ ci yéen daal. Ah, affaire bi daal mooy affaire bi dafa louche trop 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 trop, ndaxte tey jii leen li ci biir kër yi lay nekk, nga naan lii duma ko wax, sama jëkkër moo def lii, su ma ko waxee sama rakk moo ma seet si woon tey, sama jëkkër tëdd ak moom, mënuma koo wax, ndaxte yaa ngi séentu ci moom xaalis boo xamante ne wala ay biens yoo xamante ne buggoo benn nit yàqal la ko, te fekk moom yàq na société ba. Benn ñu ne sam papa, am na ñoo xam ne ñu bari mënuñoo jàkkaarloog seeni kilifa naan leen nangam ak i nangam, du nijaay du mag, macha allah. Waaye problème bi mooy il ne faut pas avoir froid aux yeux. Nit ki bu amee fayday def la lu bon, yow it amal fullay fayu. Man daal loolu laa leen di wax. Te en plus gouvernement bi lépp loo xamante ne aussi mu ngi ko ciy def, sanction yi moom na gën a yokku. Te en plus aussi man daal ni ma ko gisee, xanaa ak sensibilisation, di gën a sensibiliser xale yi. Lu ñu sensibiliser doyut doyut doyut, puisque jaboot du sonn du tàyyi, te lii lu metti la, lu ruslu la, aussi lu ñaaw la. Kon boog nañ gën a defaraat suñu toogaay yi, gën a takkaat suñu ndiggali, surtout ñun ñi nga xamante ne ay mama lañ léegi, ay maam lañu sax lañuy wax léegi. Macha allah, wax dëgg Yàlla affaire bi dafay daw yaram trop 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 trop, dafay daw yaram trop, ndaxte wax dëgg Yàlla ñun Sénégal kersa lañu xam, Sénégal jom lañu xam, Sénégal lu baax rek lañu xam. Waaye buñ buggee jël nag façon jikko yii nag vraiment nag instauré ko suñ dëkk bi nag ba mu nar fee sax nag, vraiment képp kuy nitu diine soo amee loo ciy wax nanga ko ci wax, rien que pour delloo si leen, puisque kat lii defkat yi moom nekkatuñu ay nit de, jikko mala dëgg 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 la ñuy def foofu, jikko mala dëgg la ñuy def foofu. Te vraiment nag li ñuy wax naan jikko mala it ku ko defit fay leen ko jikko mala ba, ndaxte bu fekkonte ne moom sanction yi sévère na moom, am benn luñ ciy làq-làqal di seet naan kii nii la mel ci man ak lële la mel ci man, na la leer leeral Yàlla ne buñ kenn kenn lañ ko ci doon def du ñaar mukk, puisque l'islam aussi nit moom it l'islam dane waaw, gaa yi ne déedéet, puisque lii lépp suñ ko tegoon ci charia benni dañ na bu yàgg. Waaye soo waxee ñu naan le droit de l'homme, le droit de l'homme, wa nit ki waroo ko jàpp def ko ni def ko ni def ko ni, musiba buy gën a yokk rek di law rek di law rek di law rek. Te heure bu lawee aussi ñun jigéen ñi, ñun les couches vulnérables, ñun lay gën a teqatal rek. Moom daal na gaa yi sensibiliser xale yi, ku la woo ne ko bu ma woowati aussi, yow it nga bañ a jël sa doom di ko yónni ci diw, may ma 2000, may ma 1000 francs, loo am na la doy. Li ma waxoon ci sama kàddu gu njëkk gi rek, boo dee yelwaan àndal ak sa doom ngeen yelwaan, lu ngeen di def donte woon ne nga mbindaanu sax ànd ak sa njaboot moo gën. Waaye vraiment am na yenn détails yoo xamante ne daal rafetluwuma ko, rafetluwuma ko dara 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 dara. Problème mu xale yi jigéen ñi nag moom, boo bëggee xaalis, bëgg tiitar, bëgg ab taar te yoroo dara, di nga dugg ci loo xamante ne waruloo caa dugg.
Ndaxte nit day am jom di dem di liggéeyali sa bopp, loo am na la doy, daan sa doole, macha Allah. Comme sama rakk jooju Rima la Rose, macha Allah, jigéen ju jàmbaara ju takku rek di liggéey, macha Allah. Vraiment sama rakk la, waaye dama ko naw, dama ko naw, dama ko naw. Fu mu toll ren, ah, bu déwénee yal na ko Yàlla gën a tollal fu ëpp loolu. Waaye xale jigéen ñi nañ dem liggéeyi. Benn xale bu jigéen aussi gisoo ñu violé ko ci biir néegu yaayam wala ci biir saalub yaayam bale, kenn violé wu la fa. Chaque jour seen tànk yi la ñuy jël parang parang di dox nii rek, mel ni macha Allah ku ñu liggéey na ma Yàlla jéggal. Rien que pour benn greffage, greffage booy dee doo ko yóbbaale, tubéy ju dang booy dee doo ko yóbbaale, même bu dangut booy dee doo ko yóbbaale. Jasneer bi sax du la topp, li lay topp mooy 7 mètre percal yi li ak lu gën a ñàkk fayda mooy ak coton la ca des. Kon boog nit ku nekk delloo si leen seen xel yi, yéen xale yu jigéen yi, kenn gënu leen, yéen koo leen gënut gënu leen, macha Allah. Delloo si leen seen xel yi bu baax a baax ak seen xol yi, te ngeen xam ne tiitar soriwut, jeunesse aussi soriwut. Sa jeunesse, ah, li ñuy wax naan ku ci yàq sa tukku sa ngalam de di nga riiti riiti mu tëla de. Kon boog nañ leen góorgóorlu bu baax. Jigéen ñi, bu leen góor ñi mayut doole rek dinañ ko bàyyi, wala képp ku ko ci defit dina la coûter cher. Waaye góorgóorlu leen sama doom yi, kontaan naa si yéen de. Ku góorgóorlu leen bu baax sama doom yi, góorgóorlu leen, ndaxte benn jigéen bu yàqoo rek société bu yàqu la. Kon boog nañ góorgóorlu bu baax daal. Yal na Yàlla yokk sutura ak teraanga, barke yonent bi.
Waaw, ñu revenir encore ci Sista Magui. Sista Magui, dégg nga li Fat Diallo wax. Yow ban jàngat nga am ci li Fat Diallo wax? Lan mooy solution bi? Nan la ñu war a mun a def ba nga xamante ni lii nga xamante ni mooy métit ñu koy métital jigéen ñi ak xale yi dina fi wàññeeku? Su mënta jeexit mu wàññeeku, mais mu jeex la ñuy ñaan. Nga wax ñu yow lan mooy sa solution, yow bu doon yow la nooy def?
Waa Sista Rima, mooy li Mama Fatou Diallo wax rek, parce que moom tënk na lépp, wax na lépp. Aïcha tamit wax na lépp. Daanaka ñun dañuy waxaat rek, mooy li ñu wax rek à chaque fois, parce que lii dafay war a jeex, dafa war a jeex ci réew mi, parce que léegi kenn wóolootul kenn, kenn mënatul dem bàyyi sa njaboot àll, muy mag muy ndaw. Pen yi ci teg am na solo, parce que ku fi def violé xale ñu tëj la sa giiru dund, tëj la 20 ans wala 10 ans. Xam nga lan lañ war a bàyyi? Nëpp nëppali, nëpp nëppali lañ war a bàyyi, ndax sama mag la wala kii sama càmmañ la moo violé sama doom, dañ koy nëpp nëppal ci kër gi. Mais xale bi loolu noonu mooy doon góomu xolam, mu koy màgg waale ba nga xamante ne mën na def naka su dul noonu. Parce que am na ñoo xamante ne dañ leen di violé depuis bi ñu nekkee xale, loolu def leen feebar. Boo toogee ñoom ñuy jaay seen bopp comme niñ ko, ngeen baal ma ci kàddu bi, loolu lañ lay wax: man sama papa moo ma violé, wala sama ndijaay moo ma violé, wala sama rakku papa moo ma violé. Léegi nag loolu noonu nga jël ko def ko sa bopp, mu indil la feebar, andil la loo xamante ne sa góomu xol la, dañ lay mooy borom kër sax doo ci man dara. Kon loolu dafay war a jeex ci Rima. Loolu il est temps, dafa jot ñu jàppale ñun jigéen ñi, parce que métti na, métti na trop, ndax ku def loolu ñu tëj la 10 ans wala 20 ans, amaana dootoo defati lu mel noonu.
Waaw mag yi, rafetlu naa say kàddu. Li nga wax dëgg la. Ñun jigéen ñi, il est temps pour ñu jàppale ñu, te mooy yoon, te ñu bàyyi nëpp nëppal bi ak nës nësal bi. Ci famille bi la, dinañ ko lijjanti en famille. Loolu lañu war a bàyyi. Xam ne yéen a ngi tayle képp kuy def loolu rek, moo ngi tayle dundu xale bi, moo ngi tayle viwu xale bi, te dafa warut. Ndax li ñu wax sànq rek, suñu mag ji Fat Diallo, virginité nekk na ci doomu aadama loo xam ne rawatina ñun xale yi, bu la sa baaj buñ la mayee, sa bàjjen mu ngi koy xaar, sa yaay mu ngi koy xaar. Daf di loo xamante ni nii dañ ko fonk ci suñu dund, fonk ko suñu aada. Kon nañu ko bàyyee, amuñu lenn moom lañu am. Waaw, amuñu lenn moom lañu am. Waaw, nañu dimbali, ñu jàppale ñu, te Yàlla rekk tax. Ma leen di joxaat kàddu gi, yow Aïcha, nga tàggu sa auditeurs yeeg auditrices la doon déglu ba fan yu ñëw, incha Allah.
Nga ñëw jàkkaarloo waat ak ñoom, parce que yow doyalaguñ ci yow Aïcha, yow doyalaguñ ci yow, yaag Fat Diallo doyalaguñ ci yéen.
Waaw, bu ko defee Sister Rima, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant sama mag ju baax ji bëgg ma muy magi, di sant aussi sama naataange bi di sama tata, moom bis ni ki tey moom sama tata la, tata Fat Diallo. Di sant auditrices yi, auditeurs yi waa Suñu Kër FM, di leen jox dig daje ci ay fan yu néew incha allah. Man it doyaluma ci yéen parce que da ngeen fi nekkal société bi, nekk fi aussi di def ay thèmes yu am solo. Donc fii moom sama kër la, jàpp naa ni duma fi gëj incha allah. Ñu fanaan ak jàmm sous la protection divine, di ñaanal ñëpp jàmm ci barke Seydina Muhammad.
Waa jërëjëf, jërëjëf Aïcha, yow it ñu lay delloo ziar bu baax a baax a baax a baax, di la ñaanal jàmm, di sàkku si yow ñaan. Fat Diallo, looy tàggatoog sa mbokku auditeurs yeeg auditrices yi nga xam ne ñoo toogoon di la teewlu ba waxtu wi?
Waaw, macha allah, ñoo ngi delloo sant Yàlla rek, macha allah, di ñaan buur bi subhanahu wa taala, moom mi nga xamante ne moo mën a wàññi, yal nañu wàññil defkatu lu bon yi ci barke maam Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Di waxit xale jigéen ñi aussi ñu góorgóorlu, puisque àdduna moom loo xamante ne benn la ci sa àdduna, bu la xësee bi rëcc jeex na, bala laa rëcc war ngaa xam fi muy dem fan la ak ki koy jël kan la. Macha allah, kontaan nañu suñu auditeurs yi, suñu auditrices yi, kontaan nañ ci yéen ni ngeen kontaane si ñun, macha allah. Gudduñu xel nag, waaye dañ leen doon wax rek aussi li ngeen xamante ne moom la ñu xalaat mooy góorgóorlu bi, bàyyi nëpp nëppal bi, te gouvernement bi aussi ngeen gën cee jàpp, donte woon ne jàppoon ngeen ci, waaye ngeen gën cee jàpp, ndaxte lii kat fléau boo xamante ne fléau sax laa ko mën a tuddee, bu ñaaw la, macha allah. Macha allah, sama doom jooju Aysatu, kontaan nañ ci yow, Magi kontaan nañ ci yow, ak Rima la Rose, macha allah. Ñoo ngi ñaan Yàlla buur bi subhaanahu wa taala rek tàggoo bu dul tàggatoo, macha allah. Kër gi suñu kër la, dineen ñaanal kër gi dem ba jur ay këri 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 kër ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kontaan nañu bu baax, kontaan nañu. Xale yi delloo si leen seen xel, defkatu lu bon yi xam leen ne tey bis la, ëllëg bis la. Yal nañu Yàlla jéggal, jéggal mboolem njabooti jullit. Rima la Rose, macha allah, kontaan naa si yow, du courage. Maa ngi leen di encourager yéen ñi bokk rajo boobu yépp, di leen encourager aussi, te xam ne fi ngeen teg seen tànk foofu la. Bég nañ ci yéen bu baax a baax a baax, macha allah. Jërë ngeen jëf, yal na Yàlla kontaan.
Ah waaw, rafetlu nañ say kàddu Fatou Diallo, suñu mag jooju, ñoo ngi rafetlu say kàddu bu baax a baax a baax a baax a baax, di la jaajëfal bu baax ci sa dérangement ak ci sa disponibilité bi nga xamante ni am nga ko pour toog bokk ak ñun plateau bi, def ko ci niñ ko bëggee. Ñu di la ñaanal jàmm, di sàkku si yow ñaan. Magi, yow tamit looy tàggatoo ak suñu mbokku auditeurs yi ak auditrices yi Suñu Kër FM, ñu joxaat leen dig daje ba ci ay fan yu néew, incha allahu rabbi.
Waaw Sister Rima, kontaan naa tey moom suñu plateau bi dafa ala daw mi, macha allah. Tey moom mention spéciale tey moom, macha allah. Maman Ndeye Fatou, maman Fatou Diallo, kontaan nañ bu baax a baax si nangu bi ñu nangul ñëw toog suñu plateau bi, ñu bokk ko ak yow, parce que yow yaay suñu yaay, yow yaay suñu mag, yaay suñu lépp, parce que mag dafa jara bàyyi si réew. Tey am nañ lu bari loo xamante ne jàng nañ ko ci kàddu yi nga xamante ne moom nga joxe, am na solo, macha allah. Bu ma jógee ci lool nag, Aïcha sama rakk bopp bi, kontaan naa ci yow, kontaan naa bu baax a baax, ndax buñ nee mag jar naa bàyyi ci réew, mais xale tamit kenn demul mu des, parce que xale yi tey jii ñooy suñuy doole ëllëg, ñooy suñu lépp, parce que yéen yéenay nekki mag ëllëg. Tey kontaan nañ bu baax a baax a baax, macha allah. Waa Suñu Kër FM nag, macha allah, jàmm ak xéewal rek ci ñëpp ñi ñuy déglu, di ñu safoo, di ñu ndamoo saa su nekk, di ñu teewlu ci rajo bi, di ñu teewlu tamit ci nga xamante ne mooy YouTube bi.
Kontaan nañ ci yéen. La Rose ci kaw ci kanam, man kontaan naa bu baax a baax. Tamit nag di wax sama kal yi rek mooy ñi nga xam ne dañoo jub si tabaski, dañ ñaan Yàlla ñu fekk ko si jàmm ak salaam, fekk ko ay tabaski tabaski. Di wax sama kal yi nga xam ne ñoo sant Ba, ñi sant Jàll, ñi sant Saw, def leen ci ndànk, na ngeen ci def ndànk bu baax a baax a baax. La Rose sama magu bopp, kontaan naa ci yow bu baax, ndax yow di bokk ak yow plateau bu mel ni daf may neex, ma lay xool sama xol di féex, di bég, daf may neex trop. Macha Allah, ñu ngi sant Yàlla nag, di julli ci yonent bi bu baax a baax a baax. Bu fekkee wax nañ fi loo xamante ne nii Yàlla rek a xam, bu fekkee wax nañ fi loo xam ne day déranger nit, ñu ngi jéggalu, ndax Yàlla rek mooy def li nga xamante ne wax mu àgg, Yàlla la neex. Maa ngi kontaan nag si ñëpp ñu ñuy seetaan, di kontaan tamit ñi nga xam ne ñoom lay liggéeyandool muy restaurant Kër Seydina Mohamed. Maa ngi kontaan si ñoom Samba, ñoom Alpha, ñoom Cheikh, ñëpp. La Rose ñu ngi leen di jox nag dig daje ba beneen yoon si suñu kër, Kër gi FM.
Waaw, ñoo ngi jaajëfal suñu auditeur ak suñu auditrices yi nga xamante ne ni ñoo toogoon di ñu déglu ci waxtu wi ci suñu kër FM, ci seen émission boobu di gis-gisu askan wi. Ki leen ko doon defal mooy seen xarit Sister Rima La Rose, ànd ci ak Magui sama rakk, sama xarit, ànd seeg sama mag, sama xarit encore, ak sama yaay muy Fatou Diallo ak Aïcha. Aïcha, maa ngi lay jaajëfal yow it bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, ndax déranger nit ki mu nangu ko booleeg déplacement rek dafa rëy. Waaw, ba ñu ko nangulee rek amuñu sa fay. Ma leen di jaajëfal yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di sàkku si yéen ñaan, ngeen ñaanal ñu jàmm ñun tamit, auditeurs yi ak auditrices yi. Waaw, di kontaan ci yéen bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, di rafetlu émission bi tey nag moom, niñ ko waxee rek, di ko ñëpp waxee, émission bi dafa ala daw ma, dañ koo teg ci tegukaay bi, jaarale ko ci jaarukaay bi, waaw, yeggale ko ci fañ ko war a yeggale. Mais nag pare guma ak ña nga xamante ne ñoo doonoon samay invité tey, kooku di Fat Diallo di sama mag, ak nga xamante ne mooy Aïcha. Doyalaguma ci yéen, retour day am, ale boo gis rek am na retour, retour baa ngi ñëw incha Allah. Xam naa ne bientôt. Maa ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp, bàyyuma kenn, su ma limee damay juum. Merci beaucoup.